Asalaamaaleykum. Gannaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp mbokki Touba, di leen sant, di masaw mbokki population Touba yëpp, di masaw honorable Serigne Cheikh Thioro ci xew-xew bi nga xam ne xew na. Ñun bi ñu ñëwee yëg ne lii xew na, dañoo arrêté bépp activité bi ñu doon def, ñëw soutenir Serigne Cheikh Thioro, soutenir population Touba, boole ko masawu ñëpp, di ñaan ki nga xam ne moo ci génn àdduna, yàlla na saa borom xare ko àjjana, ñi si am ay gaañu gaañu, yàlla na saa borom fëgg seen bopp. Waaw, am ci mbetteel, am ci naqar ne ko ñëpp amee. Président bi mu ko yëgee it joxe na ndigal na nañu arrêté bépp activité boo xam ne moom lañ doon def. Kon loolu wane na ne yëg nañ xew-xew bi, ànd nañ ko ñoom. Ñuy dalal population Touba yëpp, di dalal askan Touba yëpp, di leen wax na métti na, waaye nag ñoo ngi ko ànd ak ñoom. Moo tax bi ñu ko yëgee ci saase, maa ngi ñi ma àndal ñëpp, ñu bàyyi lépp lu ñuy def ngir soutenir Serigne Cheikh Thioro, ñëw fi teewal fi président Ousmane Sonko, ñëw fi teewal fi suñu bopp ngir ñu dëkk ci dëkk bi, di doomi dëkk bi, teewal fi tamit jëmmi Serigne Cheikh Thioro.
Ñi jot am ay gaañu gaañu, seen état de santé fu mu toll, ndax ñu ngi leen di taxawu ci anam?
Waaw, ñu ngi leen taxaw bu baax a baax, ñu ngi leen taxaw bu baax a baax. Fii may waxee yow, Serigne Cheikh Thioro mu ngi si biir. Yëg nañ ne ñoo ngi am tawfeex, yëg nañ ne ñoo ngi am tan bu baax a baax. Am nañ tawfeex. Ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Touba, yàlla na saa borom fëgg seen bopp, saa borom wéral leen. Ki nga xam ne moo si génn àdduna, saa borom xare ko aljana si barke Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Jërëjëf, jërëjëf.
Maa nekk tête de liste coalition La Marche des Territoires Ànd Nawle.
Lu waral sa teewaay fii tey?
Sama teewaay wane ne ñun doomi Touba lañ, doomi département bi lañ. Vraiment ñun ñëpp suñu xol dafa tooy bi tiis wi dalee suñu kaw, ndax suñuy rakk lañ, suñuy lépp lañ. Tey bi ñu ko yëgee, vraiment activités yi ñu doon def ak fi ñu waroon a dem yëpp, muy caravane yi, dañ ko arrêté, ne naqar wi nañ ko partagé wu ak yéen, ndax du ñu ay ennemi, dañ ko ne da ngay ut dara rek sa côté, waaye nag du ñu ay noon te jàmm lañ yéene. Ndax damay xalaat ne bu doon mën a comme yàlla du woon man muy ñii tamit, danañ am taxawaayu ñëw bokk ak ñoom naqar wi, bokk ak ñoom tiis wi ba mu oyof. Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ñoo bokk Sénégal, dañu war a bokk ndey bokk baay. Politique nag mën nga ko def di wax ay idée, ndax ñun suñu politique dañ ko def ci yar ak teggin ak fulla ak fayda, di ko def ci duñ ko teg ci xasante ak wax ak waxante lu ñaaw ak créer ay noonoo. Ñun dañu bëgg liggéey rek. Nit moom bu bëggee liggéeyam réew moo xam ne yaa ñëpp a ko bokk, da ngay xool côté bi nga xam ne yaakaar nga ne mën nga faa jàpp pour liggéeyal réew mi. Maa ngi koy métti li bu baax, vraiment foo ko takk passé na ko. Moo tax ma ànd ak délégation bi ñëw. Gis naa honorable Serigne Cheikh Thioro, laaj ko malade yeeg yëpp, ndeysaan ñoo ngi sàkk ci moom ñaan, mu ñaanal leen ñoom ñëpp, yàlla defal leen jàmm. Jërëjëf, merci beaucoup.